Weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel ci weeru
koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Ñu ngi nuyu mbokk yi seetaan seen chaîne Badaa'iul Maktoum, di ñëwaat tey comme niñ leen ko waxee woon ci sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, li mu bind ci weeru koor, jël shahru Ramadan, mu toftale xaraf yi, benn xaraf bu nekk mu def ci bayit, jàngale ci nam ko déggee ci wàllu koor. Koor nag, ci bala ñuy dem ci ni ko sëñ Babacar tërale, nit bu mu jàpp ni moom rekk mooy woor. Yàlla bind na ay rab yuy woor. Am na benn sax bu ñuy tuddee duudatul xaz, tubaab yi di ko tudde ver de soie. Texte boobu, temps bi nu sëñ Mansour bu sëñ Cheikh ak sëñ Moustapha di ñu jàngal ci daara ji, sëñ Mansour moo ñu yore woon adab, wàllu littérature, mu jàngaloon nu benn texte ci duudatul xaz. Mixayil Naima moo ko bind, muy wax: hal jaaka naba'u duudati allati tughrasu min ajliha basatinu tuuti wa tushayyadu alxasaas tilka albazra algaaliya alkaaminu fiha xaytu alxariir, fa bizratu xuzin saakinatun, fa jursuumatun mutaxarrikatun, fa duudatun nahimatun taakulu min waraqi tuuti layla nahaara sab'ata ayaamin mutawaasila, summa tasuumu yawman kaamila. Muy jàngale sax boobu ñu tudde ver de soie, wala fi tudde ko buso baali, muy nekk ci garabu karasol. Karasol boobu sax bari na ay vertu, parce que sax boobu su ko lekkee, su lekkee xobu garab bi, su lekkee 7 fan, day woor benn bis. Li muy lekk ci xob yi, su ko lekkee 7 fan, woor benn bis, lekkaat 7 fan, woor benn bis. Kon fu mu lekkee rek semaine rek, woor na benn bis. Te koor googu, bis boobu yépp du ci lekk. Kon lii tax soie bi mel ni mu war a mel, nga xam ni kon koor googu la. Te ñoom amuñu xel, ci fitra la ñuy dund. Muy jàngale nag ni bu so baali boobu, su ko defee ay yoon lay soog a dem nag ràbb benn espèce su tàgg, commencé di ci yàbbi soie boobu. Nga xam ni kon soie bu pur boobu di jóge ci sax yooyu, bu ca koor àndul, loola du mel na mu war a mel. Sëñ Babacar Sy nag radiyallahu anhu, shahru Ramadan, ñu dellu siwaat ci siin gi, mu ni: shafa kulla qalbin zi salimin taabada min Allahi dayfun mukramun shaa isbada. Mu ni shafa mooy faj na. Lan la faj? Kulla qalbin zi salimin, xol bu ëmb jàmm te jox boppam Yàlla, taabada, te jaamu Yàlla. Lan moo ko faj? Dayfun mukramun, gan gu tedd. Ñu ni gan gi fu mu jóge? Mu ni minallahi, ci Yàlla la jóge. Ñu ni ko est-ce que gan gi nit ñi yëg nañu ni ñëw na?
Mu ni shaa, gan gi de siiw na, isbada, ba mu feeñee. Gis nga naka la weeru koor wi feeñ rek, mu dal di siiw ni koor gi ñëw na. Mu ni koor googu, gan googu nag jóge ci Yàlla ñëw, nee na xol boo xam ni nii, nee na jaamu nga Yàlla te ëmb jàmm, nee na gan googu, nee na dina faj sa xol boobu. Muy siin gi. Mu melal ko nag ci woy, ci xayaal, li ko sëñ Cheikh Tidiane Sy wax ni ko asaliba tu'ti shi'ra xaqa xayaalihi. Nee na woyam day jox way imagination. Mu mel ni gan gi dañ ni nii ñëw na, ñu ni kon nag lu mu indi? Mu ni huwa zairul aati lana kulla rahmatin. Nee na mooy gan gi nga xam ni bi mu dikkee lépp lu yërmande jox nanu ko. Gis nga weeru koor, Yàlla ñetti fukk la bu matee, bu matul itam juróom-ñeent yu mujj ya partie lay doon. Kon njalbeen gi, partie bu jëkk bi, Yàlla daf koo jagle raxma, yërmande. Moo tax loo ci jaamu ci compte raxma lañ koy verser, ba pare multiplier ko. Mu ni digg bi mu nekk maghfira, di njëggal. Lépp loo def Yàlla ci ñaareelu partie bi mu jéggal la ko, te bu la Yàlla xisee jéggal dootul gestu dara. Ñetteelu partie bi mu def ko itqun minan naari, nga gore ci safara. Moo tax ca xasida bële paase, yaa rabbi aatiq bi man qad kunta tahdihi. Mu ni huwa zairul aati lana kulla rahmati, mooy gan gi nga xam ni nii bi muy ñëw lépp lu yërmande indil nanu ko, wa xayrin, lépp luy yiw, wa saadin, lépp luy texe, wal munaa, ak lépp luy sunu mébét, wa kaza, niki noonu itam alhuda, mu jox nu njub. Xoola gan gi bi mu ñëwee, gan gu ñëw indi la yërmande, indi la yiw, indi la texe, mébét moo am mu faj ko, yiw mi nga xam ni nii soo ko amee déggoog Yàlla, te ku déggoog Yàlla mu teral la ëllëg, nee na moom la la indil. Muy haagi raagi. Mu ni riyaadatu haza dayfi nafsan ajibatu wa min amri rabbi yushhidu nnaasa fi l ada. Mu ni riyaada mooy entraînement, ni ñuy entraîner ku ñu bëgg mu doon champion, ak discipline bu muy def ak lu muy manti def, ba ci riyaada bi ñuy def sax ci wàllu zikkar. Mu ni gan googu nee na ni muy entraîner bakkan ba su paree ci moom mu doon champion, nee na loolu yéeme na. Mu ni loolu nag wa min amri rabbi, nee na loolu mbiru sunu borom la. Yushhidu naasa fil ada, nee na mu di ko feeñalal nit ñi, nee na ci jooxe gi ñuy jooxe koor gi. Raagi mu ni ridallahi fi taadimihi kulla saatin wa ikramihi inna al mudifa lahu ljada. Mu ni ridallahi, ngërëmu Yàlla, nee na fii taadimihi, mu ngi ci màggal koor gi, kulla saatin, bépp waxtu. Gis nga benn waxtu bu manti doon ci weeru koor, bu ñu la jàngalee waxtu woowu, heure boobu, minute yooyu, ci ban waxtu, ban temps la ko Yàlla di dugal, du ko dugal ci temps réel bi, ci temps sacré bële ëllëg, nga xam ni nee na journée ba ca gën a gàtt, nee na 1000 ans la, di 1000 at, journée ba gën a gudd di 50,000 at.
Sooy màggal weeru koor, waxtu woo ci jaamu, waxtu boobu Yàlla ca temps boobu la koy dugal. Moo tax fi taazimihi kulla saatin wa ikramihi, ak teral ko. Mu ni innal mudifa lahul jada, nee na ku teral gan googu nag, nee na di nga, Yàlla dina la jox ay may. Xam nga dafa topp commencé rek di wax shahru Ramadan, muy jël par xaraf, waaye tuddagul weer wi, da koo tudde gan. Mel ni dañ ko ni waaw, gan gi ngay wax ku mu doon? Mu ni muraadi bihi shahr al muazzama qadruhu yasuubu bihi man bil baqaa'i tafarrada. Mu ni muraadi yi, li ma namm ci gan googu ma leen di wax, bihi ci gan googu, achahrul muazzamu, mooy gan gi nga xam ni dañu koo màggal, qadruhu dayoom, yasuubu bihi man bil baqaa'i tafarrada. Nee na ki nga xam ni nii mu wéetoo ci moom dong moo fiy des, keneen ku dul moom di nga fi jóge. Kullu man alayha fan, ku nekk ci kaw suuf di nga fi jóge. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, sunu borom képp moo fiy des. Nee na ki nga xamee ni nii moo melowoo moom dong moo fiy des, nee na moo lay fay bu fekkee ni nii màggal nga weeru koor. Daat gi mooy miim bi. Daat gi mu ni dafal ajru li tadaifi inda ilahina fa bil yadi la tawkiluhu al ajra sarmada. Mu ni yool bi ñu lay fay, gis nga, nee na ni ay banaana di tegaloo, ay létt di tegaloo noonu, nee na fay gi la Yàlla di fay ci weeru koor, nee na ni mu koy fule di koy multiplier, nee na mooy raw lépp loo xam ni nii rek dafay bari. Xam nga ab létt nga bëgg a seet karaw ya ca nekk di ko waññi, wala régime banaana bu mat la mu war a mat, nga bëgg faa nekk di ko wàññi par par benn. Nee na bu la Yàlla dee fay ci weeru koor, nee na noonu la koy faye ba pare di ko multiplier. Mooy li ma ci wax ni moom sa benn bi nga ko def 700 la la koy faye, te 700 yooyu bu Laylatul Qadar ñëwee kat, ñu soog koo dugal nag ci multiplication boobu, multiplier ko 1000 weer. Te loolu la Yàlla di fay nag. Mu ni fabiliya di, nee na geneen jaamu goo jaamu, Yàlla dina la ni demal kees sàngam fayeeku fa, wala demal ci diw mu jox la sa chèque. Waaye nee na weeru koor moom, jaamu giñ ci jaamu, nee na Yàlla mooy jël chèque bi teg ko ci sa loxo. Xanaa kon foofu won na la ni la di nga gis Yàlla, te aljanna am na ñu fa nekk te duñ gis Yàlla. Kon ku wóorul rek doo gis Yàlla. Mën nga cee dégg ci exemple, nit dina man boppam, gan ñëw ci këram, yendu ca kër ga, ñu jox ko añ, mu fanaan fa, ñu jox ko reer, mu xëy ñu jox ko ndékki, jël dara jox ko ko ni ko borom kër gi moo la ko jox, te doo ko teg bët. Ajjana am na loo xam ne nii lool lañ fay am. Waaye ki nga xam nag ni nii day woor weeru koor, nee na Yàlla mooy yëkkati segu weeru kooram jox ko ko, te gis Yàlla moo dàq aljanna. Moo tax laa tawkiluhul ajra sarmada. Nee na yool gi, nee na yool bi, nee na du la boole kenn. Alif bi mu ni ata asarun fil amri min xayri rusulihi Muhammadin il mahmudi zi sidqi wan nada. Nee na boo xoolee digle gi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ak mbir yi ci nekk, lim ci wax, nee na ci ay may, nee na Muhammad moomu nga xam ni mooy almahmudi di sidqi, boroom dëgg, wan nada, di ay boroomi may. Nee na boo demee ci lim la ci jàngal, boo ko xoolee di nga ci gis ay xeeti yiw yoo xam ni nii kenn xamul nu mu toll. Nuun gi Ramadan, nuun gi mu ni naja kullu mar'in saimin wa huwa qaimun wa xaaza min arrahmani afwan mu abada. Mu ni kullu mar'in saimin, nee na bépp nit boo xam ni dangaa woor, najaa mucc na, Mucc na ci safara. Wa huwa, te moom bi nga xamee ni woor na, xaa'imun, mu boole ca taxaw di naafila. Wa xaaza, mu am, min arrahmani afwan mu abada. Wa xaaza, mu am, afwan, njéggal, mu abada, bu sax, bu éternel, jóge ci kan? Min arrahmani, ci Yàlla mi yaatu yërmande. Gis nga ci ñoom seen ni ñuy jàngale xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni: man qaama ramadaana imaanan wa ihsaanan gufira lahu ma taqaddama. Moom lay way fii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku naafila weeru koor te naafila bi yaa ngi ko teg ci ngëm di ca wut tiyaaba, nee na loo jiitaloon ci bàkkaar rek Yàlla baal na la ko. Moom la sama turandoo di wax fii naan: naja kullu mar'in saimin wa huwa qaimun wa xaaza min arrahmani afwan mu abada. Dal di indi nag salaatu. Kon shahru ramadan bi moom la way noonu, tëje ko salaatu bi nag: alal man xaman na akramil xalqi jumlatan salaamaani maa alin wa sahbin zawiqtida. Mu ne alal man xaman na, tur la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, akramil xalqi jumlatan, nee na ki nga xam ni nii mbindee fi Yàlla bind yépp moo leen gën a tedd, Yàlla na nekk ci moom salaamaani. Gis nga salaamaani, boo xoolee salaamaani lim ci jublu mooy assalaatu wa salaamu, mooy xéewal gu ànd ak mucc. Mu ni yàlla na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa alin ak ñoñom bi, wa saxbin ak saxaabaam yi, zawi ixtidaa, nekk ci ñi nga xam ni nii itam ñoo roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon beneen kii ya ngi noonu boo xam ni nii sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo ko jël def ko ci weeru koor. Dem na ci ba bi koor gi dee jeex sax mu di ko jooy, di ci wax ya ca ajoog nangam nangam. Xam naa bu ñu demee ba toll ci, insha allahu rabbul izzati, ñu jël loolu jëriñoo ko. Yal nañ Yàlla defal jàmm, defal nu tawfiq, te ñuy ñaan itam ci barke mag ñi, barke weeru koor, barke alquran, mbas mii ci réew mi, mbas mii ci àddina bi, yal na ko Yàlla teggi, sànni ko ci adam, barke sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Yàlla mi kamal mu may nu salaam fii ci Sénégal.
Lu wom le wom le bàyyi ko gannaaw, lu néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Salaatu ak salaam daa iman wi am na sax ci Rasool fii ci Sénégal.
Lu wom le.